Miinal dañ ko. Nit ki bala ngeen a ànd miinante. Boo seetloo da nga gis ñaar
Waaw, xamante ci la bokk, ci la bokk, am na sens de loolu.
bi xamante dafa am solo, parce que boo seetloo da nga gis ñaar ñu ànd lu yàgg, wala nga da nga gis nit sax ngeen bokk ci benn béréb liggéeykaay, doon ay xarit, wala muy sa góor wala muy jigéen, ngeen miinante ba miinante googu jur cofeel, ndaxte jigéen day bëgg ku ko yërëm, ku miinal boppam, ku prêter attention, dafa am solo.
Dëgg la, ci la am solo de, am na ci solo de.
Mais aussi ci biir dafa am lenn loo xam dafa ma xaw a lëndëm sama bopp bi trop trop trop, mooy dama bëgg ngeen gindiwaat ma, parce que waa ji su fekkee ne bu ma déggee ci message bi ngeen wax mooy ndaw si amoon na maanaam keneen ku mu bëggoon, su fekkee ne bu ma jumul, wala amoon na keneen ku mu bëggoon.
Noonu la demee.
Noonu la demee.
Maanaam gis nga MD.
Waaw.
Gis nga jigéen.
Waaw.
Su amul jëkkër mat àll la, ku lay rëbb, waaye ku rëbb yaa yóbbu sa kër.
Waaw, maanaam non, fi ma ko jëm si mooy
Moom côté boobu moom bu ci defee boppam rek, moom lu ko ndaw si mënti def ci àdduna, bu ko jàppee tamit tuum na.
Waaw, non, soxna Collé, fi ma bëgg a jëm si, soxna Collé, nga baal ma, fi ma bëgg a jëm mooy li may tax may laaj moom mooy dafa am loo xam ne dama ko bëgg am man it sama xel mu gàtt. Xam nga jigéen di nga ko bëgg, keneen bëgg ko, keneen bëgg ko.
Jërëjëf.
Bon, ah, ngeen baal ma, parce que dañoo toll société boo xam ne ñun en tant que sénégalais da nga gis ñoo xam ne bàyyi nit mu nekk ci jàmm. Tey kun bàyyiwoon ku nekk rek nga nekk ci jàmm rek, sa yëpp dinañ dem.
Dëgg la.
Donc ñu doon attention bu ñu nax suñu bopp nag, ñu dëkk ci dëkk boo xam ne Sénégal boo xam ne nii ku nekk xam ne Sénégal 90%.
Yàq rek la ñuy def.
Yaakaar yàq rek lañ def, te yaakaar nañ ne bu ñu demul ci sëriñ bi yàqal la bu ñu am lu neex.
Yàq rek la ñuy def.
Donc bàyyi leen xel fenn, est-ce que waa jooju moom bëggoon ndaw si? Pour mu mën a def loo xam ne nii dana mën a après deseeg ndaw si, parce que dafay am xabtal nañ góor mu rey jabaram, parce que nit ki tamit bu fekkee ne dafa laa bëgg mënuloo jot, day xool fi gën a jege mu jaar fa, loolu wax. Xabtal nañ jigéen muy nekk sëy mu dem dugg ci teen, xabtal nañ góor mu rey doomam dugg ci kaso bi. Maanaam yooyu yëpp dafa doon des réalités yoo xam ne ñun Sénégalais dafa nekk suñu dëkk, te ñun kenn ku nekk gis na ko wala mu dégg ko wala mu dund ko wala mu gis ko ko dund. Donc yooyu dafa mën a bàyyi xel, lu yëngal lu nekk am na lu ko yëngal, lu ko yëngal lan la. Gannaaw bi ñu gëmee ne Yàlla rek moo fi nekk te Yàlla rek mooy dogal, mais nag am na yoo xam ne nii Yàlla ci diggante ñun jaami da koy bàyyi suñu biir, ñu di koy defet ci biir, Yàlla toog di seetaan. Sëñ Omar, sëñ Diop mi wax na lu am solo, bu ñu jëlee lépp teg ko ci Yàlla, jiital Yàlla, Yàlla loo ko boole mu bokk ci, loo ko boole du ci bokk, ak a maanu suñu borom, ak a maanu. Mais boo jëlee lépp dénk nga xam ne dénk ko ku mën a dénk, mais nañuy bàyyi xam ne dañoo nekk ci pays boo xam ne c'est un pays trop mystique même. Léegi nit ñi sëriñ sax lañ gën a gëm ci Yàlla am na. Maanaam da nga julli jaamu Yàlla pare jàmm sax xalaat ne boo demul ci sëriñ bi wala téere bi la sëriñ bi jox boo ko takkut boo gënee say affaire du sotti. Nga fàtte sa gàllaaj ca kër tun dem jëli ko, wala nga xëy raayoo ci biir bi na yee raayoo ma ci biir te julli nga pare ah, wala nga fàtte xëy julli mais fàtte woo raay ci biir mënoo takk say gàllaaj. Ah, nañ ci bàyyi xel nag. Donc man lu laa ci war a participer di wax ne vraiment ñoo ngi rafetlu émission bi, donc di wax ne lépp lu ci dëgg ngeen xam ne si ñun la, mais bëgg wax te génn rek li nga xam ne moo nekk ci biir exposé ko, bu ko defee ñu waxtaan ko ci biir ñu am solution. Mais li mu def comme ni ko ñëpp di ñaawloo laa ko ñaawloo, rafet rey mooy la dernière des choses. Bakkan Yàlla rek moo ko war a jël, moo ko yeyoo jël, du jaam bi, Yàlla rek moo yeyoo jël bakkan. Mais nag des fois mbir demee foo xam ne nii saytaane da ciy dugg, dañu bàyyi xel ne saytaane mi ngi suñu biir tamit, te Yàllaa ko yebal mu nekk suñu biir te ànd ak ñun suñu biir. Mais nag nañuy bàyyi xel aussi ne Sénégal pays mystique boo xam ne nii des fois ñu def la loo xam ne nii ah doo ànd ak sa sago, da nga def loo xam ne nii boo dee, parce que jël doom pikiir ko injecté la ñetti doom, waxuma benn ñaar de, ñetti doom Yaakaar, je pense que ki ànd ak sagoom du ko def jëf bu mel noonu. Ki ñëpp noonu loolu tul moom. Ngeen jégal ma nag, di remercier bu baax a baax, di leen wax jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, Papa Diop.
Jërëjëf auditeur, auditrice yu MD rajo, yéen ko dégg noonu, mais balaa ñuy jël suñu waxtaan bi, day ñëw ci yéen ci publicité bi nga xamante ne bii boobu mooy xew-xew bu rëy bi nga xamante ne bii moo war a am. Fan lay xewee? Fële ci Rome. Kañ lay xew? Le 10 décembre lay am. Kon nag MD, le 10 décembre naka la ko?
Le 10 décembre de dina wàcc ko yoboo waajal ko de. Dina mel ni téeméeri yemb ci benn biteel bi. Man de xam naa ne naa préparé def ñetti kilo musóor rek, ànd ak soxna Ayda ak soxna Felista.
Waaw, muy xew-xew bu rëy boo xamante ne bii ndeysaan, kooku di programme boo xamante ni bii fële ca Rome lay xewee le 10 décembre, di soirée sénégalaise boo xamante ni bii africain lay doon, lépp loo xamante ne ci lii ci wàllu Afrique la, muy musique traditionnelle, dina fa xew fële ca Rome encore le 10 décembre. Soxna Ndeye Ngéene Fall, ku ko fa dëgg ne masa ana Pendista pare ne décembre du yóbbu boobu waa Rome dina wàcc ba zéro. Kon nag soxna ko loo ci mën a def.
Nañ wàcc ndax man sama poudre, macha Allah, yéeg bu ko dëkk ku ne ñeme na métti na waa Rome wàcc. Dañuy def décembre, tubarkàlla, defar nañ suñuy valise, dañuy daal nañu wàcc, nañu wàcc ndax ñun dañuy préparé wu, macha Allah, ci kàttanu Yàlla, bu Yàlla may gudd fan ak wér fekke tal, dañuy dugg ci kàttanu Yàlla. Kon Yàlla ñu fa Yàlla yóbbu ak jàmm salaam. Papa Diop, la di xanaa moom di nga def ñetti abdu de.
Waaw, la 10 Collé dinaa def ñetti abdu bu rëy, ndax comme ne ko Jibi Samb waxoon rek, ne ko ili mu ne ko naam, mu ne ko tooñ nga ma ndax sama tànk bi gëj naa yëngu. Kon nag man Papa Diop, sama tànk bi gëj naa yëngu, kañ laa koy yëngal? Le 10 décembre laa koy yëngale suuf ci Rome. Ku bëgg sa tànk yëngu na nga topp Alaaji Papa Diop fële ci Rome ci xew-xew bu rëy bi nga xam ne mooy soirée sénégalaise bi fa am. MD gisuma ko, waaye xam naa ni soxna si pare na ko ñetti abdu bi dara bi mu war a sol dire ñëw foofu. Soxna Collé, yëf yi dina ala daw mais fu ngeen ne.
Xam naa nag bu may dem rek, tubarkàlla, du ma bàyyi sëñ Omar. War na dama leen bàyyi de, tubarkàlla, dañuy ànd ak waa MD, tubarkàlla, MD voyageur rek, tubarkàlla, macha Allah, rek ñu teg ñu ci autoroute bi rek, tubarkàlla, ñu ne aéroport ña nga noonu fañ jëm Italiano ci dëkk bu baax ba, ci rajo bu mag ba fa mu ne ñu wàccee di leen xam ne macha Allah, ñun pare nañ bu yàgg. Papa Diop, na waa rajo bi ñëpp waaj de. Loolu di demel ni ba nguur jaayee mbaam ne nu noppee du dem de.
Ndeysaan, jërëjëf soxna Collé, loolu am na solo. Ñu dellu ci plateau bi rek, ñëwaat ci auditeur auditrice bi, delloo si leen waxtaan bu am solo bi nga xamante ni tey moom lañ teg ci plateau bi, muy mbir moom nga xam ne dafa xew fële ci Sacré-Cœur. Kon nag dañuy joxaat suñu sëriñ bi rek ak mu ñëwaat, xam naa am na lu muy bëgg indiwaatal fii ci plateau bi. Sëñ bi, ñu ngi lay delloo kàddu yi.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaleykum salaam.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Waaw, kooku sëñ Malick.
Waaw, sëñ Malick la, yaa ngi direct, papa.
Borom teraanga.
Ndeysaan, jërëjëf.
Ndeysaan, teraanga gi door a yem.
Dëgg la de baay, dëgg la.
Waaw, fu ñu la ko defal doo ko fàtte.
Dëgg la.
Man la ndongole Ibrahima May Peex.
Macha Allah, kii kooku suñu kilifa, kooku borom kër gi la, ndeysaan, Ibrahima.
Ndeysaan, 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 waaw, ndeysaan, boo ma déggee teg ma paa, waaye maag yéen soriwul. Diggante ak maa gaaw benn.
Waaw, kilifa du tuuti, kilifa du tuuti.
Ndeysaan, kilifa du tuuti, waaw, jëm da ngeen a war a sagalante rek, mais dina baax, mais yéen a ngi ci lu riis.
Macha Allah, ndeysaan, tarkala.
Ndeysaan.
Waaw, di kontaan nag sa dugg si, di kontaan ci dalal bi ñu la dal, di kontaan ci sa kàddu fii ci ëttu M rajo, ndax tubaar fakàlla da ngay di mag moo xamante ni tubaar kàlla bu dégg sa kàddu rek, dégg sa wax rek, dégg sa conseil, tubaar kàlla mu jël ko njëriñ. Kon nag macha Allah, sëñ Ibrahima, bisimilah, ëtt baa ngi noonu, kër gaa ngi noonu, defal lu la nekk.
Ndeysaan, Malick Diop, bu ma gisee ko sol costume, sama xel dem ci yow.
Waaw, ndeysaan, costume rek lay def.
Macha Allah, costume day am borom. Da ngeen di ci lu riis.
Ndeysaan, macha Allah.
Loo xam ni àdduna bépp ko war a àndandoo bàyyi xel.
Waaw, dama lay présenté soxna Collé gi noonu, ndeysaan, borom émission lu lay déranger, ndeysaan, doomu géwél gaa ngi, xale bu mën a baa ngi soxna Collé.
Asalaamaaleykum.
Kon du déranger kenn. Maaleykum salaam.
Papa, na nga def? Maa ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay.
Ndeysaan, ñu ngi lay delloo ziar di bëgge.
Yow papa, daa mel ni macha Allah kër gi kenn du la ko présenté. Xanaa dañuy ñëw rek ci xew-xew bi am ci ñun réew.
Waaw, loolu tax ma sawar.
Macha Allah.
Loolu ndeysaan, loolu tax ma sawar na mu ci yow ci yéen xale yi jàmm gi, macha Allah.
Ndeysaan.
Dëgg la papa.
Waaye jigéen ñi nañ bàyyi tànnal seen bopp.
Allo, salaamaaleykum, allo, allo.
Maaleykum salaam.
Waaw, asalaamaaleykum, ngeen baal ma nag.
Maaleykum salaam.
Waaw, li ñuy wax danaa dugg ci waat ndax kilifa moo dugg ci kër gi. Di sëñ Ibrahima Mbaye Peex.
Ndeysaan.
Nga xam ne kenn du ko présenté àdduna bi lay wax.
Ndeysaan.
Muy kilifa.
Ndeysaan.
Waxam bëriwul, mais bu waxee rek njëriñ nga ciy tiré.
Ndeysaan.
Ñu am mbégte bu baax bu duggee ci biir këram la dugg. Sëñ Ibrahima Mbaye, maa ngi lay ziar. Dama génnoon ne woon régie, mais maa ngi nii.
Yàlla yàlla na ko ziar.
Waaw, di la jox sa wàccuwaay, di la dalal ci kër gi.
Waaye macha Allah, kontaan naa ci kàddu yi de.
Soxna Collé Mbaye moo nekk ci émission bi, mooy diriger émission, mooy Collé Mbaye mi ngi noonu, sëñ Papa Diop.
Waaye ndeysaan, Alaaji Collé Mbaye kooku sama doom.
Sa doom la kooku, sa doom baay la, moo taxit ma ne xaaral ma dugg, Alaaji Papa Diop.
Ndeysaan.
Ndeysaan, ak sëñ Diop mu ñoo nekk ci émission bi.
Collé Mbaye sama doomu baay la, sama doomu nijaay la, sama doomu yaay la.
Waaw, Collé Mbaye de xam naa ne.
Waaw, yaay, waaw, yaay Mbaye la sant, nijaay Mbaye la sant, baay Mbaye la sant.
Macha Allah.
Macha Allah, sama yaay, sama bàjjen, sama papa, sama nijaay. Bu ngeen dellu si démb waay.
Ndeysaan papa, yow mi yaa nekk démb. Waa papa, xew-xew bi am.
Xew-xew bi am, jigéen ñi bàyyi leen tànnal seen bopp. Ku alteeru xeesal génn say diw doom ñu ne jëkkër ga. Mag ñi dañ daan xool ku nekk ci yoonu siraatal mustaqima, ñu jox ko doom. Mu sëy ci biir kër ga, sëy boo xam ne bu ko borom këram bàyyee sax keneen jël ko ci biir kër ga. Waaye léegi ku tas saye kenn dootu la ñeme.
Dëgg la.
Jigéen moo waral coow li. Jigéen ay yar, jigéen ay nampal, jigéen ay defar kër. Waaye nag macha Allah, maa ngi jégalu saa su ne rek, góor joxe rek la. Lu kër rafet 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 rafet, boo ko karo ba karo bi daal fa doo fa fanaan. Lu ñu liggéey yónnee leen, lu ñu xamul wax leen, kon yéen a mën a defar société bi.
Wallaay ndeysaan.
Sëy fa nga war a sëy. Te bañ koo xeeb nekki koppar, ndax mën nga faa am ku amul dara, ëllëg mu màgg ami koppar.
Dëgg la.
Nga ànd ak moom ndaxi koppar, mu balaa doom yoo xam ne ëllëg bu ñu màggee duñ jariñoo koppar ya, ndax du ñu am éducation bu tax ñu mën a jariñu koppar ya. Nit day liggéey. Te ñu bañ a yanu àdduna. Nga xool asamaan jërtul boo xam te fu nga nekk nga gis.
Ndeysaan, suul kër du ko tere feeñ de.
Déedéet, course la boo xam ne loo daw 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 am koo xam ne doo ko seen.
Dëgg la de.
Man peex maa la wax loolu, première jëkkul.
Takkandeer foo jëm mu topp la.
Noo mën a mel, waaye nga ni siiwa mel ni yow, waaye nag yaa ngi ni siiwa mel ni koo xam doo ko jot.
Dëgg la.
Li duf ci nag bi nag xajul ci cin li, xanaa wolof nee na ñu tàlli leen cin rek ndax nag bi dee na ba pare. Waaye tubarkalla macha Allah, ku doxantu xam ni baq yi amul jees ñee rek malikaan ak leneen, ñun ñëpp nuroo.
Wallaay ndeysaan, tout blanc.
Tout blanc te kat perkal lay doon. Kenn gëntu riis kenn, dañ leen def kenn ku nekk na nga dugg fa nga war a dugg.
Étage amu fa de.
Déedéet, kenn du ko karo.
Déedéet.
Déedéet, ñun peex maa la wax loolu. Léegi ñëpp dañ sax dañuy jàll rek.